Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم وقالوا هذا إفك مبين.
والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوث الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Mouhamadul Bachir, ci ndigalal mboolem ahlul Quran, ñu ngi lay wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Te it ñu ngi lay sant, di sant ki nga xam ne moom nga toog toogaayam bii fii, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ak sa mag ja, sa xarit ba, ka nga bokkal bëgg-bëgg, ka nga bokkal iraada, ki nga bokkal pas-pas, muy Serigne Mouhamadou Xaban Mbakke. Di sant Yàlla bu baax, di la ko seereloo Mbakke. Ñun de dara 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 du suñ bëgg-bëgg lu dul bëgg-bëggu sëñ bi. Te nag loolu yow rek lañ ci def ngay suñ uswa alxasana, ndax gis nañ sa taxawaay ci wetu Sëriñ Tuba Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Taxawaay boobu képp koo xam ne kii Toqub iraada mi ngi ci yow, rafetlu nga ko te it jàpp nga ko muy ab royukaay. Kon Mbakke, ahlul Qur'an yépp ñi ngi lay sant, ñi ngi lay nuyu, ñi ngi lay siyaara, ñi ngi lay ñaanal. Yal na la Yàlla defal tawfiq ak taysiir fii jamiihi xarakaatikum wa sakanaatikum. Yal na nga làq ngërëmal Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy ngërëmal Serigne Touba, te yal na fan wi gudd lool te ànd ak wér ak yokku. Serigne Touba yal na xolam sedd ci yow. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci ndigalal Cheikh Mamadou Bachir mii moom Cheikh Abdoul Khadir, yor kàddu yoon wi, doy njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Sëñ Muntaxa it saa su ne di ko feddali kóoruteem ci moom ak cantam ak ngërëmam. Moo ma jox ndigalal jottali ay kàddu, waaye jàpp naa ne sax sañu ñoo wax lu dul ci ndigal. Kàddu yi kon kàddu yi cant lay doon ak kàddu yi seere. Cant gi mooy ci ndigalal Cheikh Mamadou Muntaxa, liggéey bu mag bii nga xam ne daan nañ ko fi def naka jekk at mu jot, muy njàngum alxuraan ak njàngum xasida, naka jekk dañ ko daan def fii. Waaye daaw lañ am tawféexi sëriñ bi boole ñoo sëñ Mamadou Xabaat mii te mu jaaree ci sëñ Mamadou Bachir mii. Bi ñu boolee ngir liggéey bi ñu defee si ko fii ngir gën koo yaatal, ci la ci buntu tawféex yu bari feeñee. Ndax daaw rek lu jege 3000 kaamil jàng nañ te fii lañ ko jàngee. Ndax Tuubaa gi li fi nekk ci ay daara, daara alxuraan yépp la sëñ Mamadou Xabbaan soññoon ñu ñëw ànd liggéey bi. Ren nag daf koo gën a nos, nos gi moo tax bés bu set am gox yoo xam ne ñooy ñëw. Loolu teewul bés bu set barab bi day fees. Kon mooy wane ne nos boobu day tax lépp gën a tege ci yoon. Tey jii doon bis bu ràññeeku, ndax dañoo tànn ci daara yi nga xam ne mooy daara alxuraan yi, ñoo xam ne dañoo mokkal wattu alxuraan ñëw di ko tari. Ku ci ne am ñaar ñoo xam ne ñoo lay téyal ngay tari ba mu wér. Su ko defee ñu mën leen a jox ay shahada yoo xam ne sëñ bi moo koy signé, mu doon loo xam ne dafa mel ni day firndeel lii sëñ Xaadim waxoon léegi, alxuraan ni mu dëkkee ak sëñ Tuubaa. Cant yi nag mooy ànd googu ñun dañ cee gis buntu tawféex yoo xam ne buñ déggee sax ñu naan ñu ngi sant Hizbut Tarqiyyah, man dama naan waa Hizbut Tarqiyyah ñu ngi santaat Serigne Touba, di sant sëñ Muntaxa, di sant njabootu sëñ Touba, te di ko seereel sëñ Xabaan ak sëñ Mamadou Bachir. Ndax képp ku la dimbali ci liggéeyal sëñ Touba bu ñu nangu, defar na sa àdduna, defar na sa àllaaxira. Kon loolu moo tax ñun maa ngi jottali ci turu waa Hizbut Tarqiyyah yépp ne ñun ñoo ngi sant tey laxasaayuwaat. La ca toppit mooy ñu xam ne màggal gi ñu jëm day bis boo xamante ne lépp lu nu am ci njëriñu àdduna ak alaaxira, bis bi moo ñu ko may. Sëñ Abdou Lahad mu baax bi dafa daan wax ne bi sëñ Tuubaa demee ci liggéey bi ba liggéey bi àgg, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daf koo wax ne ko li ñu diggee woon ak yow taxoon laa jóg, taxatul ñuy wax, waaye li fi dale ba àddunay tukki, saa bu bis bi dikkatee dinañ la defal ci xeeti may ak xeeti pay ak xeeti mbég loo xam ne toll na ni li ñu diggee woon ak yow bi nga xëyee di dem. Muy loo xam ne kon sunu borom nga xam ne daraam xajul fenn, bu fayee sëñ Tuubaa rek mu mën a duy mboolem ndabi àdduna ak ndabi alaaxira. Mu ne ko nag saa bu bis bi dikkatee dinaa la defalaat ci xeeti may ak xeeti pay ak xeeti mbég loo xam ne ni dina toll, dina day ni li ma digge woon ak yow bi ngay jóg. Kon sëñ Tuubaa lépp lu waay gis ci lu baax, ci yokkute, ci njëriñ, sëñ Tuubaa moo ko liggéey. Te ba mu koy liggéey xariban dalal ahdaay menn moom la woon ci digg noonu yi. Kon bu fekkente ne tey jii nii alxuraan dëkk see Touba, ndawi Touba tey ji am na xale boo xam ne 9 at la am di tari alxuraan, tari bu sell, loolu ñu war koo wan àdduna bi, ndax loolu mooy gànjaru Sénégal, loolu mooy ndamal Sénégal, loolu mooy loo xam ne Sénégal mën na koo puukare woo àdduna, puukare woo ko àllaaxira. Waaye bokkul ak ñu mel ni dañuy jël cër yoo xam ne ñoo ngi koy natt ci yeneen aada wala yeneen doxalin di ci puukare woo te amul solo.
Ñun bu ñu puukarewoo, nañ puukarewoo lislaam, ndax mooy suñu cosaan, mooy suñu aada, mooy suñu ndono, te it feek delluwuñ ci jafe-jafe ak coono rek la ñuy ne. Kon sëñ bi ñu ngi lay sant. Dama bëggoon rek saa su ne ñuy wanewaat nun suñu pas-pas, nun dongo yi, ndax sëñ Tuubaa mi nga xam ne dañ koo jox suñu bopp mu nangul nu ko, ah moom ne daf ñoo leeral nangul googu mooy lan. Ba sëñ moo dem jébbalee boppam sëñ Tuubaa, daal di koy wax ne la ko jébbal naa la sama xam-xam, jébbal naa la sama jëmm ji, jébbal naa la sama ruu gi, jébbal naa la sama jëf yi, jébbal naa la sama lépp. Ba mu koy wax moom sëñ bi dafa woo dongo yi ne leen ndax dégg ngeen lii mu wax. Daf leen di sëñ bi ne leen njébbal laa leen bëgg a leeral mooy lan. Da nga yor as kooko su ndox, benn kook soo xamante ne da nga cey def ndox.
Ki doon tari léegi sëñ mu dem moo ko doon jàng.
Nee na ki doon tari léegi sëtu sëñ ma dem moo ko jàngal. Waaye dama ne keroog sëñ Tuubaa dafa wax ne njébbal gii ngeen jébbalu ci man laa leen bëgg a leeral mooy lan. Da ngeen a am kooko su ndox, as kook, benn potu ndaa rek def ci ndox, nekk ci désert, bëgg cee naan, bëgg cee sangu, bëgg cee fóot, bëgg it soo ko amee tey amaat ko suba, loolu kooko su ndox mënu ko. Nga jaaxle lool. Suñu borom defal la tawfeex nga gis géej, ne ko géej damaa bëgg a wëllëranteeg yow, jël sama kookos ndox si sotti ko ci sa biir, nga nangul ma ko, waaye fu ma soxlaatee ndox nga jox ma ko. Kon murit bu jox boppam sëñ Tuubaa looloo ko may lépp lu mu mën a am. Kon Mbàkke ñoo ngi la koy seereel. Kon sëñ Tuubaa moo ñu moom. Ñun liggéeyal sëñ Tuubaa sañuñu koo bañ a def, waaye dañ koy defee xalbun salimun, xol bu sedd. Waaw, dafa mel ni buñ doon dox yor dalli weñ ba dalli xar ba deret di sotti ko suñu tànk, mbégte lañ koy àndal. Waaw, ndax sëñ Tuubaa noonu la defoon digganteem ak yonent bi. Kon kaddu yi mënta sori, kaddu yi cant la ak kaddu yi seere ak jaayante waat nag, ndax alquran jii ñi ci nekk ak xaside yii ñi ci nekk mooy liggéey bi. Lépp lu ñu gis mu soppiku ci nit ñi xaside yi la ak alquran ji. Lépp lu ñu gis ci yokkute moo ko waral. Sabab lu beeg, xëccoo beeg, ŋaayoo beeg, boddante beeg, daw beeg, dara mayewul dara. Sëñ Tuubaa faggu lépp. Kon ñu ngi jéggalu di sant tey yeesalaat suñu taxawaay. Jërëjëf.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alqaa'ili fi muhkami tanzilihi wa ida quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Ixwata alimaani wal iraada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha alxalifatul aam lil muridiya, xafisahu llahu taala wa raha wa ayyadahu wa saada min nasrihi. Kon ci ndigalul sëriñ bi lañuy yëkkatee kàddu yu nuyoo, kàddu yi cant ak ngërëm, jëme ko ci bokk jullit yi ak bokk taalibe yi fi daje. Teg nuyoo bi nag ci loxol sëriñ Mouhamadou Xabaan Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadou Fadil mi nga xam ne moom la teg njàng daara Alxuraan ci loxoom ginnaaw magam ja sëriñ Mamour. Te biñ ko tegee ci loxoom itam mu def ci yitte ak taxawaay. Waxtu ne dama ko naan bala Cheikh Mouhamadou Fadil di yóbbu Makka boobu at yi néew na lool, boole ko sëñ Baara boobu motagu te sax bokk dafa teel a mokkal, loolu ab junj la woon. Kon bu demee ba liggéey bi nekk ci loxoom, loolu bokk na ci karamaat yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Fadil wane na ko. Kon ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak kattan ba mu gën a mën a taxaw liggéey bi, ndax xam nañ ne ku bari daar la waaye kuy liggéey bi ñor na. Di sant nag Serigne Youssou Diop bu daayira Hizbut Tarqiyyah, xam naa dinaa ci dellusiwaat ci pëstéefam ak taxawaayam ak dogom, lépp mu jox ko Serigne Touba. Amutu bëgg, amutu bañ, mbiram doon naa yéeme sëkk Serigne Touba, ndax fu mu fekkoon liggéey daayira Hizbut Tarqiyyah rek yóbbu na ko ba mot fukk daanaka. Amul guddi amul bëccëg, fu kàddu sëriñ bi daaneel du ci xalaat, day jug dem doxi na ko sëriñ bëgge. Kon Jàmbaar ju dëggu la ju wér, xam naa dinaa ci ñëwaat ci njeexital li. Di nuyu mboolem sëriñ daara yi nga xam ne hum ahlullahi wa xaasatuhu, ci seen yitte ak seen taxawaay, ak xam ne liggéey bi gën a ñor Serigne Touba, Serigne Touba ñoom la ko féetale. Ñu bàyyi àdduna la sëriñ bi waxoon rek, rijaalu laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah. Ñu bàyyi seen lépp nekk ci alxuraan te nekk ci sëriñ bi. Kon mboolem sëriñ daara yëpp, sëriñ bi nee na mi ngi leen sant leen gërëm, tey fàttali kàddu gam leen waxoon rek, na ngeen xam ne kenn la ci yéen. Kon sëriñ Ibrahima Sy mi nga xam ne xam ni mu demee ci yoon wi, Pastef ma taxawaay ak kàddu yu rafet yi mu fi wax, te noonu la ko daa def jëmale Sëriñ Mamour ba na gëni fu mu waxee rek ñëpp dellu ci yitte, ñëpp dellu ci Pastef. Di gërëm it sama ñaar doom yii ak ñi ngi ko àndal, xam naa bu ma limee damay juum, muy Cheikh Fata ak sëriñ Cheikh Khadim. Di leen dalalam xel ndax liggéey bi moom liggéey Sëriñ Tuubaa day wéy. Ñun ñëpp dañoo judd fekk liggéey bi di dox, doonuñ ci dara. Ñun ñëpp itam daañu dem ba faatu lu yàgg liggéey bi di dox, kon suñu yónniw ci. Pastef bi ngeen ci am nag dalal na suñu xel ci ne Sëriñ Tuubaa waxtu ne dana indi ay jàmbaar yu dëgër yoo xam ne liggéey bi lam ca bëgg du ñoom, du ñu koy taxawal, waaye lépp ci Sëriñ Tuubaa la. Kon nag ñu ngi leen ñaanal yéen ak ñi ngeen ko seqal ñëpp, Pastef bi taxawaay bi gën a yokk, ndax liggéey bi liggéey bu rëy la, ndax ni ko sëñ Youssou Diop waxee léegi, yàgg nañ di ko def, waaye daaw nag bi ko suñ xabaan yëgee ndigal li bàyyi ko ci sëriñ bi, loo ko ànd ak sëñ Youssou Diop mi muy taxaw lépp, taxaw ñam yi, taxaw gan ñi, taxaw lépp. Yéen ngeen indi daara yu jàng. Daaw wax nañ jàng nañ fi 3000 kaamil ca mbaarum jullikaay bi ci 3 fan yi màggal gi, jàng nañ fi lu mat 10,000 kaamil. Te loolu bokkut ak xam ngeen ne fu taalibe bi nekk ci àdduna sépp, waxuma biir dëkk bi, waaye kenn ku ne yaa ngi jàng kaamil wala ay kaamil di ko def addi Sëriñ Tuubaa ak di ko def addi Rasulullah, ni ko njabootu Sëriñ Tuubaa gi di daa digle. Kon nag wane na ne li Sëriñ Tuubaa wax ne suñ borom sarax na ma alxuraan, may na ma alxuraan ci noonu moo ko waxee rek, ak ci njëg jaay na ma ko, sarax na ma ko, may na ma ko. Wane na ne Sëriñ Tuubaa lu mu wax rek la Cheikh Mouhamadou Moustapha waxoon ne li ma wax te tegaguma ci sama bët laa gën a gëm ci li ma wax ma teg sama bët. Waaye boo doon xool àdduna sépp bam daj, yoonu murid li ci am ci ñu mokkal alxuraan amul fenn ci àdduna ba ci réew naar yi. Kon wane ne Sëriñ Tuubaa moom alxuraan ak njabootam ni leen alxuraan yombe, ak lu àdduna jaxasoo jaxasoo, lu àdduna yàqu yàqu, alxuraan ni mu leen yombe ak ni mu dëgëri ci ñoom, nañ xam ne loolu wane ne Sëriñ Tuubaa moom alxuraan. Dëkk Tuubaa bi itam benn dëkk boo xam ne bañ ko sanceeg léegi 100 at ak fukk ak nangam la, boo bañ ko mujjee natt 2000 daara yi tegal na, loolu amul fenn ci àdduna. Boo xoolee ñi fi mokkal wax ngeen ko yéen, li fi tari démb wala tey ëpp na 100 nit ci benn bis, te ñëpp noonu lañ ko doxee ba bis soxla. Kon Sëriñ Tuubaa wane ji mu wane ne suñ borom may na ko alxuraan, foo geestu gis daj ko, foo xool gis ko. Lii nag ab junj la rek ca lam wax digle woon ca gànnaar, moom mi maam bokkoon na ca sëñ Mor Kouna Mbàkke, ba sëriñ bi di digle kaamil yi ñuy jàng ci waxtu juróom yi ginnaaw fa tisbaar ak takkusaan. Daa waxoon ne kaamil yi de bu ñu xëyoon suba ba ngoon, bu ñu xëyoon suba ba ngoon te jànguñ ko, asamaan seet suuf si dana jaxasoo. Moo tax ca jamonoy corona bi bañ joxe ndigal ne dañuy tëj jumaa ji, maa ngi leen bis buñ ko tëjee de nañ xam ne àdduna tukki, ndax waxe Sëriñ Tuubaa man gëm naa ko, wóor na ma ne lu wér la, te Sëriñ Tuubaa neewoon na buñ xëyee soo ba ngoon te jànguñ ko asamaan seet suuf si dana jaxasoo. Ma ne kon buñ tëjee jumaa ji danañ tëjaale njàngu alxuraan bi. Kon Sëriñ Tuubaa wane na ne ku man boppam la, loo ko bàyyee rek dana ko def na nga ko bëggee, te coono du ci am. Ndax yàlla def na booba àdduna sépp jaaxle, Makkatul Mukarrama gi nga xam ne sax dafa bokk ci ponk yi, dem nañ ba tëj ko, màggal Tuubaa am bañ ci accès ñëpp jaaxle, ba ñëpp jaaxle itam Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe ndigal ne dara lu mën a dox suñ digg màggal amut, buñ doon faatu ba jeexee du tee ñu màggal, màggal gi jàll, jàngoro ji wàññi ko. Ba mu doxee ab diir mu dellusiwaat ba ca déwén sa sëriñ bi wax fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi Woote bisub zikrullahi, woote bisub xasida, ba muy tàggatoo nit ñi mu ne li ma ci fas nag mooy jàngoro ji doxee dem ba faw. Kon nit ñi damay wax ne dañ dul gestu seen ginnaaw, waaye bis bu set saa suñ xëyee ñuy gën a gis ci seen positif lu yokk seenu ngëm seen digg Sëriñ Tuubaa. Naga ni daaw jiitu na ko tuuti, sëriñ bi dafa xëy ci mois de juin woo sëñ Youssou Diop mii ne ko dama bëgg saa su ngeen xëyatee Matlaboul Fawzayni nañ ko jàng mu nekk tata ci dëkk bi ak ci réew mi. Boo kenn xawul li xew, adduna sépp tiitoo ne Sénégal moom ren fu ne jaar nañ fa, waaye ren réew mi dana ca lay doxe tàkk. Waaye gis ngeen ren li fi jaar ba weesu ren sax la gën a sedd far. Kon nit bu nekkee ci biir oto muy dox da ko du yëg, waaye Sëriñ Tuubaa mi ñu yàlla boole war nañ koo xam te gën a def yitte ak tawfeex nag ci njàngum alxuraan mi. Ndax léeg-léeg sax ma dégg nit ñi di wax, ñu bare ma ko wax, da ngeen war a bàyyi nit ñi, état bi tabax fi ay école ci biir dëkk bi, may leen école français yi, ndax nit ñi dañuy jóge fii di génn di jàngi ji Keere Mbay, ñii di jàngi Mbàkke ak cosaan yaag yam ànd lépp. Ma ne leen école dëkk bi, école français yi sëriñ bi terewu ko. Sëriñ Saliou waxoon na ko, nee woon na ambassadeur France bi boo génnee sama kër bala ngaa doon ay mètre école français, kon sëriñ bi terewu ko kenn, mosu leen dégg sëriñ bi tere ko. École publique yi nag bañ ko fa tabaxee Sëriñ Saliou ko tëjlu, Sëriñ Saliou ko tëjlu. Ba mu ko tëjloo it lam ca waxoon leer na, dane leen woon bu ngeen waree ci réew mi bari na lool ay dëkk yoo xam ne amuñu école, ña nga yuuxu di ci rajo bi di wax ak a jàmbat naan nañ leen tabaxal école, ngeen jël leen fa ñoom ñoo ko soxla nag, ñun ñi ko soxla ngeen ñëw di ñu ko tabaxal. Kon am na leen lu mu ci jamono xilaaf ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci kanamu ñëpp la. Booba ministère bu ñuy wax Kalidou Diallo moo fi ñëw ci Sëriñ Bara wax ak moom ne ko dama bëgg ñu ubbi ko, Sëriñ Bara ñëw laaj ma ci, ba ma ca laajee ma ne ko Sëriñ Saliou de moo joxe woon digal nañ ko tëj. Keroog bu ngeen fàttali ko wala ngeen dellu ci archive, man mi maa def discours ba wane ne école français publique yi sëñ bi bëggul mu am ci dëkk bi. Waaye ku ko bëgg nag école privée yi bari na fi, wala yi ci wala ku ko bëgg a def nga génn dëkk bi. Waaye ñun nañ xam ne Sëriñ Tuubaa ba muy sëñ ci dëkk bi, waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi la wax. Daa bokk mu nekk dëkk boo xam ne dëkkub jaamukaay yàlla, waaye dëkkub daaray alxuraan la. Nañ xam ne daaray alxuraan ñun mooy suñ cëslaay, mooy suñ cosaan. Ku leen bëgg a dimbale nag na leen dimbale ci njàngu alxuraan mi, waaye école français yi, école publique yu ñu tabax ci dëkk bi moom bay boo ñëpp génn ci seenum xel, ndax Sëriñ Saliou woo ko tëjal boppam, téye caabi wëlbati ko jox ko ñeneen. Lu doomu Sëriñ Tuubaa tere rek te ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa néew lu war a am la, ñun loolu kenn wërta jéem a indi kaddu yu ni mel, ndax dëkk bi 2000 daara ngi ñiy jàng ci école yi ñoo ñuy jàng ci école français ñoo yem. Kon ñoom buñ dee bëgg ko leen jubbante, li ñu war a jubbante mooy droit yi ja nga xam ne kay jàng ci école am na ko, nañ fexe ba kiy jàng ci alxuraan am ko. Waaye jéem a wëlbati fi nag loolu jëru ko. Ku ko bëgg la sëñ bi daal waxoon rek, ña fi nekkoon di génn ci dëkk bi di julli ji Mbàkke, mu ne leen bu leen suñu dëkk doy, bu leen suñ jumaa doy, bu leen suñ jumaa doy, bu leen suñu dëkk doy. Waaye dëkk bi it nañ xam ne Sëriñ Tuubaa dafa am lu mu ko sant, lu mu ko soññe, te dafa waxoon ne tubaab yi damay njëkkante ñoom, koo xam ne njëkk naa leen ci ñoom ñàkk nañ ko bu faw, koo xam ne njëkk liñ ma ci moom it ñàkk naa ko bu faw. Kon nag wane ne Sëriñ Tuubaa gañe na tubaab yi, ndax ñi jànge ñi jaar ci daara alxuraan yi ku ci jàngaat njàngum français du la soppi mukk ci àdduna, te loolu mbooloo bu du jeex la. Bari na ñoo xam ne dañoo jàng ci daara alxuraan yi ba wàcc ba mokkal dem jàng daara français, boo koy seet sax ñooy ëpp niveau. Ñi jàng ci daara français yi te jànguñu wala alxuraan, Sëriñ Tuubaa am na ci ndam, mooy waa Hizbut Tarqiyyah ak ñi topp ci ginnaaw bi yëpp. Kon bu ñu doxeenu àdduna jàpp, bu ñu complexe jàpp, bu ñu modernité jàpp, ndax yooyu yëpp ay tolluwaay la. Yoon yi dox na ba agsi fii, ba fi Sëriñ Tuubaa ñibbisee Tuubaa ren la ci 100 at. Buñ bàyyee ba 100 at nag ñuy gëm loon nit ñi ne nañ fi tabax yi français, kon demee doomi Sëriñ Tuubaa yi fi newoon yëpp seeni xalaat daa weesu, wala jamono dox na ba nañ doon xalaat ñoom àdduna weesu na ko, te ñoom nañ xam ne seeni xalaat àdduna du ko weesu.
Terewuñ ko rek, ndax tey boo xooloon Ndakaaru, murid yaa fa ëpp te ñëpp jàng tubaab. Dëkk bii li fi nekk ci école publique kenn xamul nu mu toll, bopp téeméer jees wees na ko. Sëñ bi terewu ko, waaye li sëñ bi sañ a defal boppam nag mu jóge ci moom mooy sàmm li nga xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa gi daana ko def. Te xam ngeen histoire ba ci amoon ca jamono sëñ bi. Sëñ bi lam leen waxoon leneen lam waxoon tubaab bi bañ ci jaaxle, ndax dañ doon def ku fa jàng doo xam la ngay xam la ngay jàng, wala ku fa jóge dof, wala ku fa jóge doo réussir. Ñoo ñëw ci sëñ bi jàmbar ko, sëñ bi nee li ma man de mooy ci jàppale leen ko, digle ñu tabax ko ak wax ñu wax nit ñu dem ñu jàng ca.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.